Ci jamono ji ñuy wàcc lii di feetu Tabaski, ku ne Tabaski nag ne soble ak pomme de terre, ndax bokk na ci li nga xam ne askan wi dañu koy yittewoo ci fête yu ni mel. La ñu dem nag doxantu ba ci marché bi, xool yooyu les produits fan la daal di toll, ndax yokku na am wàññeeku na.
Non, ni mu seeree nii arrangé wuñu. Buñ sañoon mu yomb, parce que boo xoolee temps yi passe, soble bëri woon na fi bañ koy tuuri. Yaa ngi dégg, loolu lépp mënoon xam nga mënoon nañu koo économiser ba nga xam ne bu fi ñëwee nañ ko mën a jaay lu yomb. Xam nga, ñu gis suñu bopp, client yi gis suñu bopp. Mais instant dafa seer ba jéggi doyo. Waaw, instant yi boo ko jëndee tamit, pour nga jaay ko problème la, wala tamit boo ko jaayee au moins, xam nga di nga xam nga client yi nañ si gaañu quoi. Parce que tamit lépp tamit, xam nga, seen poche lay delluwaat, parce que ñun tamit, xam nga, ni gars yi yokkee tamit noonu la ñu yokkee. Bu ñu wàññee ñu wàññi, mais tamit bu ñu yokkee tamit il faut nga yokk, parce que boo yokkul da ngay perte. Waaw, parce que boo gisee, xam nga, boo gisee fan yi passé si, xam nga, si télé yi, xam nga, soble yi ñuy sànni ak yooyu, xam nga, loolu mooy wane ne qualité bi baaxul. Yaa ngi dégg, xam nga, qualité bi baaxul quoi, parce que bu baaxoon tamit au moins sax dina mën a am ay un mois, 2 mois, xam nga, mën ko garder quoi. Mais boo xoolee soble si bu génnee rek, buñ ko jëndul dafay yàqu. Boo xoolee si télé bi da ngay gis yu bëri, xam nga, dañ koy sànni tuur ko quoi, waaw.
Mu bareetul rek, il faut mu xaw a yokk tuuti. Waaye fan yi ñoo ngi doon jaayee saako soble 7000 ak 6000. Léegi soble bi yokk, daanaka yokkuwul. Prix yi mu daan jar daal, daanaka moom lay jar ba léegi. Léegi nii am na yoo jar 8500, am na yoo jar 8750, am na yoo jar 9000 it. Ça dépend soble bi nga bëgg rek. Waaw, mais sot boo demee si marché bi mag yi, am na yoo jar 7000 sax. Ça dépend soble bi nga bëgg rek, moom si la aju. Waaye prix bu dégg, kenn ku nekk nag ba nga bëgg, comme xar yi rek, kenn ku ne ba nga bëgg rek. Waaye soble prix bu nekk am na. Am na yu nga xam ne 7000 lañ ko jaay. Am nañ démb sax am na ku ñëw fii 8500 la doon jaay soble. Soble danoo naan yokk na, waaye soble prix bu nekkaa ngi fi. Li gën a wér daal, ni mu daan yokkaatee yokkoogu ko ren. Waaw, yokkoogu ko moom, wax dëgg Yàlla moom. Prix bu nekk am na. Prix kenn ku ne boo xoolee la nga tollal nga dem jënd ko am na. Am na saako yi nga xam ne 8500 lay jar, am na saako yi nga xam ne 9000 lay jar. Kon yokku amu fi. Lu yokk moom tur la rek. Ah, yu baax yi, soble yu baax yi de moom am na fi moom. Ku bëgg soble bu baax moom daa jënd prix bu seer, ku bëgg soble bu yomb daa jënd soble bu yomb. Prix bu nekkaa fi am. Loolu daal mooy li ma mën a wax asalaam.
Yokkute bi ñu ñëpp koo yëg, ma même kii jaay marché bi day jënd yóbbu këram. Kon bu yokkee ñëpp koo yëg. Mais jaaykatu marché bi ci boppam, surtout détaillant yi, problème bi ñuy am mooy nombre kilo yi ñu leen di wax ne mooy ne ci saako bi du ci ne. Xam nga li ma la wax, te yooyu yëpp ci détaillant bi ci lay dellu. Commerçant yi yëpp moom, li ak li gën a wér maanaam daanaka ñoom ñëpp ay sàcc lañ. Xam nga li ma la wax, léegi nag état bi ci boppam moom moo ñu mën di dimbale. Service d'hygiène yi ñuy bàyyi fii ñuy dugg ci bitig di jël seen 200 ak seen 500 ak nangam nangam, di contrôler, am seen i bascule di ko yeb seen i oto, di ñëw ci grossiste bi di xool ay saakum ndax mat na wala matul, di dem ba ci pàkk soble yi di xool saako yi ñuy jaayee nit ñi 25 kilos ba xam mat na wala matul. Yaakaar naa loolu la ñu waroon di gën a kii, parce que man soble bi tey boo ma ko jaayee, bu ma ko jëndee ñu ne ma 25 kilos, ma xool ko muy 23 kilos wala muy 22 kilos, yenn saa yi sax mën naa nekk ba 20 kilos, ça dépend. Léegi da ngay préféré li nga ciy kii nga jéem koo mooy waral yokk bi. Waaw, mais comme pas boobu li mu la wax noonu, soble daa bëri façon, gànjool am na, Fuuta, ñaay, dafa bëri ay façon, mais am na ci yu baax nag. Ñun ñu nga xam ne ñun ñooy détaillant yi, ñun du ñu jënd soble yooyu, ndax soble yooyu boo ko stocké day yàqu. Dañuy préféré jënd bu baax bi, mais moo tax mooy xaw a seer tuuti. Mais yow mi nga xam ne yow jigéen nga, togg 3 fan wala 4 fan, da ngay préféré dem Thiaroye. Boo demee ñu xool soble Fuuta yi nga xam ne ni garantiwul, ñu jaay la ko saako 4000, nga dem sa kër, nga dem toggi. Waaw, nga dem toggi benn. Mais man mi nga xam ne damay jaay, damay préféré jënd soble bu baax pour détail, pour stocker ko mu man fee yàgg am, man fee am 10 fan. Ku yàgg a fekkee Tabaski ak Korité, ku la ne mun na fee day wàññeeku, waxul dëgg. Wala boog wàññeeku bu yem lay doon ci détaillant bi ci lay feeñ, mais du feeñ ci client bi déedéet. Ndax wàññeeku 50 ci saako wala 100 du tax ñu wàññi ay liñ doon jaay kilo.
Ci ñu jot a jaar ñëpp nag, ñu wax nañ ni li nga xam ni moom mooy soble bi ak pomme de terre bi daal dina yokk loolu, yokk gu jéggi dayo. Bu ñu xoolee sax dafa daal di doubler. Li ko waral nag moom mooy nee nañ commerçant yi ñoom ñoo daal di yokk li ni mel. Loolu nag nekkul loo xam ne arrangé na ñii di jëndkat yi ak détaillant yi, ndax mbir yi dafay cher trop ci ñoom ci jamono ji nga xam ni dund gi metti na te mënuñoo ñàkk jënd li nga xam ni moom mooy soble bi ak pomme de terre bi. Ñuy ñaan nag ñii di nguur gi ñu daal di def mbir